Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, li ci gën a fës di feetu Toussaint bi yamook 1er novembre, fête catholique chrétien monde bi yëpp di ko célébrer ci àddina bi. Yamook fii ci Sénégal it, ni ki ca Saint-Lazare bu Béthanie deman lañ leen fa taseek Anna Mendy. Ana lan mooy solo si ak lu waral teewaay gi? Ñu teewlu reportage Habib Faye, Thierno Laurent Mendy.
Ci suba gi, ci naaj tàng, mu ànd ak doomam yu jigéen yi ñëw ci sëgu Saint-Lazare yi. Toussaint waral li ni mel di bés bu suñu mbokku chrétien yi jagleel benn fan ci weeru novembre bu jot ñi nga xamante nit ñu génn àddina. Anna Mendy dafa ñàkk taaw bu góor bi ca atum 2004.
150.
Le paquet 1500.
1500.
Waaw, benn 150. Waaw maman, jëndal yóbbaale rek maman, venez.
500. 500 dafa cher benn kii bi ah. Kon de fale moo gën a kii, moo gën a moins cher fale si fu ñuy roob noonu.
Gannaaw bi mu jëndee sondel ak ay fleur, moom mi dem taxaw ca bàmmeelu doomam nag, fas yéene ko ñaanal.
Toussaint du ay du Toussaint de Toussaint. Suma xel bu nekkee si moom, damay ñëw ñaan prière, defal ko prière. Tey ba seen bés la, il faut nga ñëw ñaanal ko, di nga am nga andi ko. Xam nga lii moom la ñu gën a bëgg, butur fleur moom la ñu gën a bëgg ak sondeel, nga sànd nga taalal ko sondeel, mooy leeral yoon.
Waaye dawlu yi dañu am seen place ci suñu dund, di li Aana wax. Moom mu ne du fàtte mukk bésug bànneex yu neex yi mu jot a dund ak doomam bii nga xam ne ba tey ma nga koy jooy.
Mission la, képp ku nekk mission la, day ñëw mission la, mais sa mission bu jeexee da ngay wàcc. Waaw, mission bi moo jeex, moo wàcc. Waaw, waaye man ñun de duñu sagan si ñun, yow dañu respecté sa doom toujours, yow nga sagan sa doom comme voilà caam de doo dara.
Toussaint bi waral moom waajur bi di woo képp ki nga xamante nit am nga waay dawlu ngay ñëw ci sëg yi di xool bàmmeel yi. Mu ne lii respect la ci ñi génn àddina, waaye tamit delloo leen njukkal ñoom ñi tëdd fii. Dina tax itam ñu gën a mën a xool wàllum setuk bàmmeel gi, waaye ngir ñu gën ko mën a sàmm mu gën a mën a yàgg.
Habib Faye, dañuy des ba léegi ca sëkk ya, waaye dem bi yoon ba Ndar waxtaanee kaaraange gi ci war la waral waxub kaaraange ci sëkk de la xew ca Kaolack te ñëpp xam ko, gis ko it ci réseaux sociaux yi. Ana ñan ñoo war a taxaw ci kaaraange cimetière yooyu? Habib Faye ci leeral.
Yàlla yi nekk ci diwaanu Soor fii ñu fekk fii comité de gestion boo xamante ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu sëg yi. Ñu ne nag ci wàllu kaaraange gi duñ ko bàyyi benn yoon, te itam lu leen ñor la.
Bi parce que fii kenn du fi dugg te indiwoo permis d'inhumation dûment signé par l'officier d'état civil de la commune de Saint-Louis ak cachet ak nom.
Ci sëgu jullit yi, ci beneen boor ba sëgu catholique yi moo fa ne itam. Ñu gis ni foofu itam lu jëm ci wàllu kaaraange gi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Bu dee ni ñoom seeni jafe-jafe mooy wàllu bunt bi ak mur bi nga xamante ni ku nekk mën na fa jaar.
Maanaam wàllu sécurité bi tam, bu ñu mënee jàppale ci bunt bi, parce que boo leen xoolee bunt yi yëpp presque rouillé na. Temps yii ñu ngi may signalé ne ay xaj dañuy dugg ci biir armères yi.
Defaraat laaj na sécuriser, laaj na aussi li si kaw mur yi, buñ ko mënul renforcer, def si ay tessons de bouteille.
Sëg yi nekk ci diwaan Ndar Géej nag, mairie bi dañ koy bàyyi xel, ndaxte ñaar ci ay agent sécurité jël nañ leen ngir ñu mën a saytu lépp lu jëm ci wàllu dugg bi ak génn bi.
Bu dee gardien naa njëkkee Marmial, am nañ fa deux. Xëy na bële nag di Caaka Njaay boobu moo xaw a compliqué parce que dafa së ci géej gi, te xam nga côté géej neexul tabax ndax suuf sa. Foofu nag liñ ci xalaat projet la, mu ngi ci yoon, mu ngi ci bonne voie. Dañoo xalaat pour le moment jéem fa def grillage.
Ak li xew ca Kaolack, kii ñu fekk ci buntuk armeel yi moom la mu bëgg mooy armeel yi léegi ñu ciy bàyyi xel di ko garder bëccëg ak guddi.
Kaolack rek léegi référence la ci loolu. Bon, te bu waa Daaru ak Médina mën nañ fi jël ñaari agent yi nga xam ne ku dañu dëkk Daaru ak Médina, waaw, ñu fiy fanaan.
Sécurité bi nag jëm ci wàllu armeel yi, askan wi nga xamante ni daje nañu ak ñoom nee nañu lu war a mat sëkk la, ndaxte lu nekk mën na ci am.
Ousseynou Diop ca Ndar. Loolu ci wàllu sécurité, kaaraange, maanaam mënuñu ci génne loxo mairie yi ak collectivité locale. Loolu di gis-gisu Amadou Sène, xam-xamam màcc ci wàllu décentralisation.
Kon sóor na ko, maire yi la ko dénk, maanaam créer cimetière, tëj cimetière, wala def ko pour def ko def fa leneen, wala yokk cimetière. Loolu bokk na si sañ-sañ yi jox gox goxaan yi. Leneen li gën a wóor te yoon sóor ko mooy dañ ko def dépense obligatoire. Lépp lu jëm si clôture ak lu jëm si entretien ak lu jëm si translation, maanaam jël ay néew jële fii yóbbu fële, loolu lépp dañ ko def dépense obligatoire si gestion mairie yi. Kon yoon la mu war a tëral na ko. Li ñu seetlu kañ mooy cimetière yi yorin yi baaxul. Benn création cimetière, cimetière yi doyul, armeel yi doyul si biir zone dëkku taax yi, doyul dara. Da ngay gis ni yenn yi fees na, wala nit ñi dañuy daw lu bare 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 pour des néew. Donc loolu ça pose problème. Maa ngi doon laaj benn gestionnaire cimetière, ma ne ko ñaata ngay am par bés? Mu ne ma dinaa dem ba 6 par bés. Donc cela veut dire que bu ñu jëlee taux de mortalité bi, am na besoin réel de création de cimetière. Beneen bu nga xamante ni am na si mooy bu ñu créer cimetière bi, est-ce que ñu ngi koy yoree baax na? Benn nañ ko aménager, est-ce que baax na? Est-ce que am na yoon? Est-ce que c'est lotissé? Est-ce que am na ay adresse? Loolu lépp dafa jara seetlu. Loolu nag armée lu baax ya ak yu Saint-Lazare jar nañoo seet nañ lañ ko yoree, ndax yu Tuuba baax ya bu Tuuba gis nañ ni yorin bi baax na, niñ ko tracé, niñ ko aménagé baax na. Bi si topp te am solo mooy ñi koy gérer ci armeel keñ bu am jot lañ ko war a jox wala benn màgget dañ ko war.
Expert électoral bi di Valdiodio Ndiaye sàkku ci Sénat mu taxaw ci ñu bindaat ci liste électorale yi Ousmane Sonko mën a jox mandataire am fiche parrainage gannaaw dogal bu tukkee ci tribunal d'instance bu Ziguinchor. Valdiodio Ndiaye ak Chérif Dialaaj ak tontu dox seen diggante.
Juge bi jël na décision fële sa Ziguinchor, décider rétablir Sonko dans les réintégrer Sonko dans les dans sur dans ci liste électorale yi. Xam nañ ne DAF moom moo yor fichier électoral bi, DGE moo yor organisation des élections. Mbir mi nu mu naree tëddee dafa simple: DAF na réintégrer immédiatement Ousmane Sonko sur les listes électorales, DGE joxe fiche de parrainage. Gis nañ depuis boobu li ñu constaté presque c'est des histoires de dilatoire, des explications et cetera. Avocat wu Sonko yi saisir Sénat, Sénat joxe une injonction boo xam ne mun nañ jàpp ne bu àndax teggin la à l'endroit de la DGE pour ne ko dugalaat Ousmane Sonko. Ce à quoi DGE tontu beneen mbir ne affaire bi day xaar et cetera. Du demee noonu, mbir yi narul tëddee noonu. Fu mu nekk nii, Sénat dafa nar a jël responsabilité bu mu sës, mooy maanaam comme constaté na ne moom en tant que superviseur des élections benn organe mi ngi sooke ci liggéey bi mu nar a def, Sénat am na pouvoir substitution DGE. Loolu moo nar a.
Ministre de l'Intérieur it fàttali ne ci xët mu siiwal démb tontu na Sénat ne du DGE ñoom ñooy bindaat ci liste électorale bi. Fàttali it ni dogal gu tukkee ci Cour suprême ci diggante bi am na ba tax Sidiki Kaba siiwal ne DGE du cëram jamono ji delloo ku mu mënti doon ci fichier électoral bi. Ba léegi ci wàllu xibaar, ñu àddu jëmale ca Mbour ak château d'eau bu yees bu fa premier ministre inauguré. Ñi ngi ko xayma ci 55 million ci sunuy koppar, ba tax askan we yeewoo ca Malicounda danañu mën a naan ndox mu neex. Ndeye Matu Dieng, Mamadou Gueye ci leeral.
Ab mbooloo bu takkoo takku ñoom ñoo teertu elimaanu jëwriñ yi la di Amadou Ba fii di Fandène, nekk tund bu nekk ci commune bu Malicounda. Li ko fi andi nag mooy daal di dallo yu château d'eau ngir gox yu fasantikoo yépp daal di am ndox. Amadou Ba ni département bu Mbour, nguur gi daf ko beral loxo.
État bi def na fii forage. Mais boo amee forage te château d'eau bi ñëwul, ñay am ndox mën nañoo bañ a bari, ñi jege rek ñooy am ndox. Moom en tant que maire mu defar château d'eau, lépp nag pour njëriñu askan bi.
La muy wone mooy bu ñu booloo doon benn def lu bari.
Ñu dugal ci nag koppar gu takkoo takku, ñu xayma ko ci ay millions. Maguette Sène liñ ci jublu mooy daal di dalal xelu askan wi.
Également l'extension du réseau. D'abord, la construction du forage et l'équipement nous a coûté 35 millions de francs CFA. Ce budget, ce montant a été entièrement supporté par le budget municipal. À ce château d'eau et à son équipement est venu s'ajouter le redimensionnement du réseau d'adduction d'eau pour un montant total de 55 millions de francs CFA. Ce deuxième investissement a été réalisé, co-réalisé, cofinancé par la commune et la société Aquatec.
Nguur gi sax li mu bëgg ci Thiès moo di fii ak décembre gox yépp di am ndox ni mu waree.
Ndox nag dafa am solo, moo tax président Macky Sall amoon ci yéene bu rëy fii ak 5 at fu nit nekk ci Sénégal foo soxlaa ndox di nga ko am.
Bile dajalikoo nag, meeru Malicounda bile daal di ci profito ngir woo ñi mu àndal ngir ñu gën a jàppale candidat bile di Amadou Ba. Mu di woote boo xamante ne dafa mel ni dégg nañ ko bu baax.
Taxaw seetlu ci rapport ANSD bi tukkee ci recensement bi siiwal ne léegi Mbàkke mooy département bi ëpp ñu fay yeewoo fii ci Sénégal. 1 359 000 habitants lañ fa xayma ak yeneen taxaw seetlu yi ñu mën a def ci rapport boobu. Cheikh Diop, Thierno Laurent Mendy ci leeral.
Bokk na ci lenn lu ñu xaarul woon fii ci Sénégal, ginnaaw itam aw xayma boo xamante ni nag def nañu ko ci limuk doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci mim réew. Mbàkke moo ëpp ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fa yeewoo, bu ñu sukkandikoo ci résultat yi nga xam ne nag ANSD daal na koy joxe.
Amélioration wu recensement bi bokk na ci li tax Touba jóge fa mu nekkoon nekk premier. Waaye leneen liñ ci mën a expliquer tamit mooy bu fekkoon tey jii nii xaajuñu Pikine ñaar, xaj na moom ak Pikine ñoo koy xëccoo. Ba tax na le fait que ñu jël Pikine génne ci Kër Massar yóbbu ko Rufisque, loolu tamit bokk na ci li wàññi Pikine ba Touba ñëw romb ko.
Ña fa yeewoo daanaka ëpp na 1 million. Ci loola itam gouvernement bu Sénégal war a gën a mën a amali jéego ci boobule gox, bu ko defee itam lépp lu soxal wàllu développement moom gën a ñoŋ.
Loolu nag dafa war a am jàngat buñ ci def, mooy soxla ya nga xamee ni am na fa te ñu war a jàpp ne lu fa nguur gi def warta nekk loo xamee ni dañ ko fay saraxe wala dañuy jàpp ne murit yi am nañu alal, kon nag dañ leen di dimbali. Ñoo état bi dafa war a jàpp ni la mu war a def foofu ci mbiru éducation, def ko ci mbiru santé, def ko ci mbiru assainissement, def ko ci mbiru koom, daf ko war a yokk.
Agence nationale bu statistique ak itam démographie, ci rapport yi nga xam ne itam moom la jukki, bokk na fii ci réew bu Sénégal ay ndaw ñoom ñoo fi ëpp. Ba tax na itam lenn ci lu war a soxal ndaw ñi lu ñu war a bàyyi xel la.
Jeunes yi booy xool lu ci ëpp ñu ñoom ñoo ngi ci dans les secteurs informels. Secteur informel nag mooy paralysé 90 % des emplois. Boo ci génnee wàllu agriculture goo xam 30 % rek lay représenté ci emploi yi, 60 % ko ñoo ngi secteur informel, te ñooñu la jeunes yi gën a ëppee, parce que da ngay gis ni amuñu qualification. Donc d'où la nécessité ci politique économique yi ñuy teg ñu mën a nekk des enseignements de qualité ou bien des formations de qualité boo xam ne xale bi su paree rek dina mën a xam nu mu opérationnel am. Beneen bi mooy sur le côté de l'entrepreneuriat, duñ ko jug di wax entrepreneur dafa soxla accès au financement et aux ressources productives. Moo tax ñun ñu wax ni il est important de mettre en place benn banque boo xamante day accompagner les jeunes pour l'accès facile au financement.
Ci fàttali, ci atum 2023, ginnaaw xayma wi nga xam ne itam ANSD daal na koy amal, 18 millions 32 mille 473 ci ay doomi aadama ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal. 49.4 ci ay soxna ñoom ñoo fi nekk, 50.6 ci ay góor ñoom ñoo fi nekk. Daanaka itam góor yi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci mim réew ñoo ëpp soxna yi.
Ca Thiès, sagara ngi xeeñ diggante ay sàmmkat ak promoteur yoo xam ni forêt classée bu Thiès dañ leen fa daggal ay hectares yi hectares, ba tax yëglu nañ ci ñaxtu woo xam ni ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu jël ci ay dogal nu mu gën a gaawee balaay làmbaay di ñaaw. Reportage Cheikh Anta Diop say Latir ca Thiès.
Ñii di ay sàmmkat, ay baykat jóge ci commune yi di Kër Moussa, Fandène, Notto Diobass jàpp Pout, dikkoon fii ci Pout doon ñaxtu. Nee nañu àll bi nga xamante ni fi lañ dëkk di fi sàmmi seen jur yi, ñoom lañ ne doñet indi fi ay projet mbay, tabax fi ay cité.
Am nañuy jafe-jafe. Forêt classée bi la ñu amoon di fa sàmm.
Forêt classée bi joxe na. Amul benn mètre carré boo xam ne bii ñun gis nañu ne pour éleveurs yi la. Su fekkee bokkuñu ci réew mi, nga xam ne ñun bokkuñu ci réew mi, mais ñun dañoo jàppoon ne ci réew mi lañ bokk. Kon fi ñu joxe agroforestier, benn nit ñu jox ko 331 hectares, xanaa ñun yeeyoon nañ fa ñun itam xanaa 300 hectares wala 500 hectares. Kon donc looloo waral woote bi tey.
Ñoom ñii de nee nañu mbir mi laataa ñu koy def waroon nañu waxtaan ak ñoom, waaye du dara luñ ci def.
Amul fooy jaar, amul passage de bétail, amul bi jur gi amul fu mu jaar. Déeg ba nga xam ne dañ ko doon naane sax jël nañ ko. Nouvelle ville bi rey nañu, agroforestier bi rey nañu, te ñun kenn boolewuñ ci. Nee nañu càmm bi dañ koy moderniser. Waaw, nañu jox fu ñu ko moderniser, ñun ba tey bañuñu loolu.
Sàmmkat yi, baykat yi, ñoom ñi ngi sàkku nag ci njiitu réew mi mu gëstu ci, ndaxte lii dafa mel ni yëgu ko. Jibril Sow mii de nee na fii la ñu xam forêt classée bi duñu fi génn, buñ leen fi naree yëkkati daañu tayle seen bakkan.
Amuñu benn place bu ñu mën a def suñu jur yi fu dul foofu noonu ñu joxe muy forêt classée. Fekk na ñu fa fital ñu, menacé nu, di ñu jaay doole ci biir àll bi ba génn ñu dugalaat ñu ci dëkk bi. Muy forêt bii nii kenn duñ ci génne, amuñu fu ñu jëm. Bu ñu parewul pour waxtaan ak nu nit, ñun bañuñ ci dara. Bu ci état nangoo xeex ak ñun ci loolu, nanu rey foofu.
Ñoom ñii de ñi ngi sàkku ci gouverneur mu woo leen ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu projet yi ñu ubbi ci waxtaan.
Plateforme bu yees buy taxawu ak di sàmm di ci indi ay saafara aire marine protégée yi, donc taxaw ci seeni jafe-jafe ak naka lañ koy gérer. Kuréel gi juddu na. Compte rendu di Saprera mi teewe woon ndaje mu matale bi.
Jot na ci Sénégal ñu mën natt yàqu-yàqu yi ñu nemmeeku ci alom gi ndax ñu mën ko joyanti.
Ci tubaab, comptabilité écosystémique du capital naturel, maanaam nan la ñuy xaymaa daal yenn mbir yi nga xam ne dafa bokk ci alam bi, moo xam ci wàllu ndox mi la wala moo xam ci gàncax gi wala jur ji nekk wala dëkkuwaay bi, ba xam ci benn jamono nan la bindoo. Ñu toogaat ab diir itam ñu xaymawaat ko. Bu fekkee ne ci diggante bi am na lu ci soppeeku, ñu jéem a xam lan moo waral soppeeku bi. Itam buñ ko xamee ba pare, jébbal ko ay ñi nga xam ne ñoo amee ndogal ci suñu dëkk yi wala ci suñu mbootaay xeet yi.
Jumtukaay bu ees bi ci wàllu management ak conservation li nga xam ne mooy écosystème bi, rawatina li jëm ci aire marine protégée. Plateforme bi dina tax tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy décideurs yi dinañ am li ñuy wax outil d'aide à la prise de décision.
Rabal ya fa nekk, waaye surtout nag nit ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo alam bi, moo xam population yi xam ne dañu dëkk ci pegg bi, waaye itam ci koom-koomu réew mi, ñu fexe daal ba am xibaar yooyu ngir que pour que nga xam ne daal lépp lu ñu xaar ci alam bi ci jëriñ danañ ko mën a am. Loolu nag benn xeetu xibaar la wala information yoo xam ne dañ koy boole ak yeneen xeetu xibaar, parce que itam du loo xam ne rek koom-koom gi rek, waaye lépp loo xam ne itam day amal askan wi mu ngi ciy jëlee njëriñ itam, loolu tam ay information moo tax ñu xam ko. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa amee ndogal bi, ba loolu yëpp na ngay jéem a boole, nga jéem a seet par rapport ak jëmuwaay dëkk bi wala réew mi, yan décision la ñu war a jël ngir que lu jëm ci alam bi daal mu mën a gën a naat, nit ñi mën ko mën a jëriñoo.
Jumtukaay bi ñëw ci jamono ji nga xam ne moom la ñu ko gën a soxlaa, rawatina ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci conservation aire marine protégée.
Ba léegi ci wàllu environnement di Saprera, dañuy àddu jëmale ci gaz à effet de serre yi ñuy xaar ci liggéeyum gaz ak pétrole mi ñu dëgmal fii ci Sénégal. Ana naka lañ ci taxawee? Société civile ak ñeneen ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowu ndaje nañ waxtaan ci. Maymuna Njaay, Modou Diop ci leeral.
Ab débat sottante xalaat ci wàllum émission de gaz à effet de serre ci wàllum secteur bi nga xam ni mooy pétrole ak gaz. Ñii nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàll wi nee nañu Sénégal foog mu def ndànk nag, xool bu baax lu jëm ci environnement bi, nan lañ koy sàmmee.
Ñëpp xam na ni booy explorer pétrole ak gaz, am na yoo xam ne ni wax émission yoo xam ne dafay indi ay jàngoro ci jaww bi. Léegi loolu yëpp duñ ko war a saytu. Saytu bi mooy balaa ñuy commencer exploitation bi, ñu am ay indicateurs yoo xam ne duñ ko war a mesurer bu ni won ni état du Sénégal fii la nekk balaa exploitation bi di commencer. Léegi ñooñu nag bu ñu commencé exploiter pétrole bi, ñu gis ni indicateurs yi ñu ngi bouger, ñu war nañu mën a ne pétroliers yi wala gaziers yi: ah, am na lu am tey, da ngeen arrêter seen exploitation wala ngeen ut Ay matuwaay yi nga xam ne réceptacle yi, maanaam muy ndox bi, muy air bi, du ñu impacté. Je pense que loolu état bi war na si taxaw.
Ci wàllum loi yi ak lu ni mel, nee nañu itam foog ñu def fa liggéey bu am solo.
Renforcement du cadre
Loi bi ci wàll wi war nañ ko gën a dooleel, renforcer bu baax li nga xam ni loolu la ñu jot a gëstu. Li ñu gis muy jéego mooy norme ITIE bi mu ngi jëm ci transparence, maanaam lépp loo xam ni jéego la, lépp loo xam ni xibaar la, ñu fësal ko, ñëpp mën cee jot. Loolee lu baax la, ñu ngi koy rafetlu, wante nag ci li ñuy liggéey, ñu ngi ciy liggéey sax, wante dafa war a gën a bar. Cadre juridique bi dañ ko war a gën a dooleel ba nga xam ni réewu Sénégal dina sori bu baax.
Pouvoir le renforcer.
Nee nañu waxtaan wi duñ ci yem, ndax kat bëgg nañu génne yeneen tegtal yoo xam ni réewu Sénégal bu ci sukkandikoo du réer benn yoon ci yorin bi jëm ci wàllum pétrole bi ak gaz bi.
Maymuna Ñaay, at bu nekk ay junni junni ci doomu Sénégal ñooy lajj ci bac bi, ba tax am benn doomu Sénégal bu xalaat plateforme bu leen di jàppale ngir jàll bac bi gën a yomb ci ñoom. Ami Rose Konaté lay wuyoo. Fat Bintou Konté ak Pape San Ngone Mbaye la dénk kàddu yi ñu teewlu.
Maanaam fu ñëpp di daje, fi ñëpp di daje, dañuy professeurs yi dañ fay daje, élèves yi dañ fay daje, coach réussite yi tamit dañ fay daje. Ñoom ñëpp ñuy utiliser li ñuy wax internet pour ñu mën a ànd. Liñ fay def mooy dañuy jàppale xale yi di def examen muy bac, dañ leen di jàppale pour ñu réussir. Jàppale pour ñu réussir mooy professeur bi dina dolli xam-xamam, coach bi dina ko dolli motiver, maanaam dina ko bés bu nekk dina seet naka la def pour xool lan la soxla pour mun a jàng bu baax. Xale bi def warugalam moom tamit mu jàng. Suñ ko defee, suñ ko dooree tey jëm juillet, nga xam ne bac bi ndànk-ndànk dinañ leen yóbbu si ñu réussir comme ñeen seen yeneen morom. Li ñuy wut mooy maanaam 70 000, 70,000 échec yi ñuy am di metti xolu waajur yi, di metti xolu état bi, loolu ñu bañ ko amati.
Ci wàllu caada la ñuy àddu jëmaleek xayma gi ñu mën a def ci Dakar Festival film asiatique. Ibou Diouf ak Lamine Diagne teew nañ bañ koy ndar kepp.
Bu weesoo nag ni nga xamante ne mënoon nañ gis seen xarañte te ni ñuy amale seeni film, Dakar Festival film asiatique may na ay réalisateur russe ñu xam leen fii ci Sénégal. Ñi nga xamante ne ñooy safu cinéma nag def nañu découverte yu bëri, ndax 9 fan yoo xamante ne lu toll ci 7 réew yu Asie teewoon nañ ci ndaje moomee.
Sept pays ñëw nañ, muy Tadjikistan, Ouzbékistan, Kazakhstan, Russie bien sûr ñëw na ak trois républiques. Film nationaux yi, film yi nga xam ne dañoo populaire woon ci seen dëkk, ñun suñu amee chance gis ko, day tax ba ñu ubbeeku ci yeneen réew, ci yeneen habitude. Man xalaat naa ne Amérique Europe ñëpp gis nañ ko, sàppi na. Il faut que ñu gis lu bees, te Russie ak Asie nag mooy lu bees.
Ay film russe mu doon ab tukki boo xamante ne rek dañuy gis yeneen xeetu doxalin, rawatina ndaw yi, muy ay film yoo xamante ne duñ leen faral di gis fi nga xamante ne mooy Afrique, rawatina fii ci Sénégal.
Def nañ 9 jours yoo xam ne amoon nañ ay film yu bari yu ñu wane woon sous-titré anglais ak français. Léegi nag incha Allah ñu ngi koy tëj tey, mais xam nañ déjà que déwén ñun dinañ jël suñuy film sénégalais yi, ñu yóbbu leen foofu, ñu won leen ko.
Ci bile xew-xew nag, film 20 ans après bi te Moussa Touré di doomu Sénégal réalisé ko moo tëj événement bi, jagleel ko tamit ñi nga xamante ni ñoo fa teewoon.
Xam ne daal film yi daal jar nañu koy seetaan aussi au Sénégal quoi, parce que xam nga tamit ñooñu ubbeegu ñu bu bari di. Donc loolu moo tax nag aussi ma nangu que suma film bu bees bi nga xam ne kenn seetaanagu ko fii ci Sénégal, ma nangu mu tëj festival bi. Du loolu rek, ça veut dire que dama gis ay film yu nga xam ne dafa jege ak ñun, ay xale yi tamit war nañu seetaan loolu, xam ne am na aussi tamit ñenn ñu nga xam ne jege nañ leen. Te loolu def, xam nga cinéma da nga koy seetaan pour mën a def beneen cinéma wala nga def sa cinéma. Donc loolu daf ñuy permettre aussi cinéma boobu nga xam ne dañ ci xaw a gëm a tuuti mu feeñ.
Dakar Festival film asiatique mu nekkoon 9 bés yoo xamante ne rek am na ay xumbite yu am solo. 7 réew teewoon nañ fi indi seeni film. Ñi nga xamante ne ñooy safo cinéma fii ci Ndakaaru tamit am ci mbégte lool. Ñu ne nag joxe nañu daje 2025 ngir amal ñaareelu édition bi mu aju ci Dakar Festival film asiatique.
Wàllu tàggat yaram la ñuy àddu jëmale ak CAF mi nar a joxe raaya équipe ak joueur yi gën a ràññeeku ci at mi. 11 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal lañ koy amal. Sénégal am ci yaakaar lool ci meilleure équipe, waaye yëg 11 ci ay joueur am bokk nañ ci ñiy jongante ngir am ci raaya yooyu. Cheikh Sadibou Diarra ci leeral.
Sénégal bi yor raaya Afrique yëpp ci góor ñi, représenté wu nañ ko bu baax ci nomination awards yu CAF yi yu ren ji. Ci titre meilleur joueur bi, ñaari Sénégalais ñoo nga ca liste 30 yi ñu nommé, mu di Sadio Mané ak Pape Matar Sarr yi nga xam ni ak Sénégal demoon nañ ba huitième de finale ci mondial 2022 bi. Ci liste 10 yi xëccoo nag gone gi mën ci at mi, ñeenti Sénégalais ñu ngi ci, mu di Lamine Camara, Pape Amadou Diallo, Pape Demba Diop ñi gagné Coupe d'Afrique ci U20 yi ak Amara Diouf bi gagné Coupe d'Afrique ci U17 yi. Ci xëccoo titre meilleur gardien de but bi, ñetti Sénégalais ñu ngi ci liste 10 yi ñu tànn, mu di Edouard Mendy, Pape Mamadou Sy bi nga xam ne moo doon meilleur gardien ci Coupe d'Afrique U20 yi ak Landing Badji bi nga xam ne moo doon meilleur gardien itam ci CHAN bi. Sélectionneur bi Aliou Cissé bi nga xam ne yóbbu na gaynde yi ba ci huitième de finale Coupe du monde 2022 bi ak naataangoom bi yor Lions locaux yi di Pape Bouna Thiaw bi yóbbu gaynde yooyu ba nu jël CHAN bi, ñoo di ñaari Sénégalais yi bokk ci liste 10 yi ñu tànn ngir xëccoo titre meilleur entraîneur. Ki ñu tànn ci catégorie bu nekk nag dinañ ko xam ginnaaw vote bi nga xam ni ñii di commission technique bu CAF ak ay journalistes, entraîneur ak capitaine sélection ak club yi nga xam ne ñu ngi ci phase finale groupe compétition interclub yu CAF yi ñoo koy def. Maroc ak équipe nationale bi nga xam ne dem nañ ba ci demi-finale ci mondial Qatar 2022 yi ñoo di favori ci ñaari catégorie, mu di bu meilleur entraîneur bi ak sélectionneur bi di Walid Regragui ak bu meilleur gardien de but bi di Yacine Bounou bi nga xam ne jël na Europa League tamit ak Séville daaw. Rawatina ne nag cérémonie boobu ñuy joxe récompense yi dinañ ko amal 11 décembre bii di ñëw ca Marrakech ca Maroc.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaaru marax yi. Léegi léegi xibaar yooyu dinañ leen ko faram-fàcceel ci nasaraan ak Sara Cissé. Bu noppee ñu mottali soir d'info ba léegi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.